Projet Agropole, comme ni ko sama ñi fi jiitu waxee rek, projet boo xam ne état bi moo ko instauré au Sénégal. Bi nag mooy première phase bu ñu def à Ziguinchor. Projet bi, surface bi mu ngi nekk 85 hectares, wante 40 hectares, 40 hectares la ñu aménagé. Moom la ñu répartir ci sept zones. Zone A bi moo yor administration bi, guichet unique bi, poste, bureau de poste bi ak service financier ak parking couvert de panneaux solaires ak bureau magasin d'intrants, mooy fi ñuy denc produits locaux yi, fi ñu koy denc avant ñu koy transformer. Donc yooyu moo nekk ci zone A. Zone B bi, fi la logement yi nekk ak ay pavillon. Foofu nag, ñi nga xam ne ñoo war a dëkk si fii ak étudiants yi, ñoom la ñu dëkk foofu ci pavillon ci zone B bi. Zone C bi nag mooy espace commun. Fa la centre de santé bi nekk, centre d'excellence bi, guichet kii bi, restaurant yi, salle sport bi ak supérette bi ak espace vert bi nga xam ne moo ëpp doole ci chantier, ci projet bi. Espace vert bi sam fa la nekk. Bu ñu jógee foofu ci zone C bi, dem ci zone D. Zone D bi, fa la kii bi nekk, forage bi nga xam ne fa la ñuy pomper ndox. Mu am château d'eau boo xam ne mooy alimenter projet bi yëpp, ndax duñ jël ndoxu Sen'Eau, mais ndoxu forage bi lañ jël pour alimenter projet bi. Zone E bi, fa la station service nekk, station boo xam ne moo jaay essence, moo jaay carburant. Fa la ci tamit nekk pont bascule bi. Pont bascule bi, fa la ñuy poser camions yi nga xam ne ñooy ñëw. Balaa ñoo dugg, ñoom ñu poser leen, balaa ñu génn tam, ñu poser leen. Donc zone E bi. Zone F bi moom, ay parcelles yoo xam ne dañu ko bàyyi pour entreprise yi nga xam ne ñoo fa samp fii, ñu bàyyi ko place pour ñoom. Zone G bi, fa lañ nekk nii. Fi ñu toog nii mooy zone G bi. Fa la kii bi nekk, hangar bi ak chambre froide bi nga xam ne juróom-ñetti chambre froide la pour produit yi nga xam ne dañ ko liggéeyee pare, fa leen koy denc mu bañ a yàqu. Après, am na tam atelier mécanique boo xam ne mécanique oto yu panne wala camion yu panne ak yooyu yëpp, fa lañ koy réviser. À part loolu tam, am na parking gros porteur, parking couvert itam mooy jël poids léger yi, wax nañu ko sànq. Am na fi 15 parking yoo xam ne panneau solaire la. Panneau solaire yooyu mooy alimenter énergie solaire bi. À part loolu tam, voirie bi mooy tali bi nekk ci biir. Am na tali boo xam ne pour oto yi la, mooy goudron bi comme bi ñu taxaw nii, ak parking bi fi nekk nii, parking hangar bi ak chambre froide bi. Am na aussi réseau divers yi, mooy assainissement bi, fi nga xam ne bu tawee fu ndox mi jaar, ay caniveau la, ak foo xam ne ndoxu douche yi, ndoxu fosse itam am nañu réseau. À part loolu tam, courant bi, am nañu quatre postes courant yoo xam ne ñu ngi ci chantier bi. Deux yi moo alimenté li fi nekk gum, ñu bàyyi fa prévoir deux yoo xam ne pour ëllëg entreprise yi ñëw mën fa nekk. Bàyyi nañ tam espace boo xam ne tam ëpp na 30 hectares yoo xam ne pour entreprise yi nga xam ne dañoo war a ñëw samp fii, nga xam ne dañuy transformer ay produits locaux, ñu bàyyi leen place. Ku ci demandé, ñu def, ñu jox la terrain moom nga mën a implanté wu fii, mën a développer. À part loolu, am na fibre optique. Fibre optique moom mooy internet. Internet bi mooy doxal lépp léegi. Fi ngay nekk di wax ak bitim réew, di lancer commande, di envoyer li yëpp. Donc internet bi tam mu ngi fi. Donc loolu lañ prévoir fii. Léegi 85 hectares yi, dañoo aménagé 40, mu des 45. 45 yi moom la président ñëwoon tey tam. À part visite bi mu def tey, daf ci boole lancement, def pose première pierre aménagement 40 hectares yoo xam ne dañ koy bàyyi entreprise yi. Foofu du am bâtiment, ndax bâtiment yi moom tabax nañu ko ba pare. Foofu day nekk terrain comme ay tool rek. Entreprise bu bëgg a terrain, ñu tabax, nga ñëw tabax, tabaxal sa bopp, gérer sa bopp. Donc mooy 45 hectares yoo xam ne moom moo nekk fële vers l'ouest. Donc loolu daal mooy ci tënk li ma moon wax ci présentation Agropole bi nga xam ne mooy premier au Sénégal. Go Group moo ko tabax, moo ko réalisé, te ñëpp gis nañ kontaan te président ak ministre bi tey bi ñu fi ñëwee, xam ne Go Group liggéey na ci temps bu toll nii, mu liggéey fi lu toll nii ak difficulté yi mu jànkuwanteel ak yëpp, mu liggéey ko ba mu agsi fii, ñëpp kontaan bi. Alhamdulilah, maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Jërëjëf.